Parce que oto yi bi ñu war a démarrer, man j'avais 10 véhicules en premier temps. 10 véhicules yi mu ngi ma waroon ñëw coût 60 millions. GIE bi amuloon xaalis. C'était un GIE vide. Amoon na nag ay papiers yu légal. Bi ñu defee sélection, ñu jël ma, jël Ousseynou Kébé, xaar Yàlla Tëngéej. Mais amuñu fond. Te wax naa la, état parewul pour appuyer ñu ci ñu mel ni ñun góorgóorlu yi. Ba fii ñu bëgg a jëm, ñu mën fa dem niñ ci demee. Ablaye Wade laa ko fa gisee woon. Du ma wax man lu neex kenn ci ay sos yoo xam ne li may wax tegul fenn. Bu fekkonte ne état dañoo appuyer woon itam ni mu ñu war a appuyer, nëga ni kon Pikine gii dépassé na fii, man dépassé naa fii.
Dépassé.
Ah, lañ ñu appuyé daal ci la ma Alioune Thiam mi directeur CETUD wax, mooy bi ñu amee jafe-jafe pour lancer oto yi. Il a pris 25 millions pour accompagner ñu, ndax oto yi ñu ngi doon génne 1 million 500 caution.
Moo doon génnee.
Moo nekkoon apport bi. Boo génnee 1 million 500, comme yow ay 800 000 nga am, mu mottali la 600 000 pour nga mën a def apport benn oto. Donc on devait le rembourser 600 000 par véhicule. Bi Yàlla dogalee, man sama première phase aw ma ci benn problème. Fay naa suma 15 magique yi ma yoroon yëpp sans aucun sou amee lu ma ko banque. Ñetti dërëm musuma ko amee Mectrans. Ñetti dërëm musuma ko amee arriéré de retraite Mectrans. Ba 15 magique yooyu jeex. Bi ñu jeexalee ci magique yi la ñu engagé Changan yi. Changan yi ci lañ xaw a am problème, te problème bi décliné naa ko. Ñoo ñu indil ay auto essence, ñu testé ko un mois, am ci déficit yooyu ci lakkam essence mu metti. Bi ñuy war a rétablir situation bi, ñu monté gaz bi, ci la coronavirus bi ñëw. Ñu dugaat gàpp, ndax première exploitation un mois gaz bi, génnoon nañ ba fay suñuy bor ba am bénéfice 800 000. Mais bi corona bi ñëwee nag, ci lañ duggaat gàpp, parce que le transport a été réduit. Oto bu war a yeb sept personnes, mayetuñ la lu nga yeb ñeenti nit. Kon li nga trafic bi ngay dóor par jour la nga waroon réaliser, mënatuloo ko am. Problème am na. Noonu la dalee Njaga Njaay yi, noonu la dalee super yi, noonu la dalee ñëpp. Waaw, kon ñun tam noonu la ñu dalee ba gap boobu. Yaakaar naa ne moo ma indil jafe-jafe Shanghai yi dem Tëngéej. Expliqué naa la nag li tax ma accepté ko. Yéene bi nit moo noonu transport bi ñu moderniser ko, sécuriser ko, ba nga xam ne client bi siy dugg dina am garantie en cas d' accident. Dina am lu ko protéger.
Comme li nga wax ci assurance rek.
Waaw, clando itam, comme ni ma la wax, c'est un mal nécessaire, mais le monde avance. Comme àdduna day dox nag fi mu jëm, doo xaar rek mu ñëw di la fa yóbbu, yaay waaxu yow wuti àdduna fa mu jëm, ànd ak moom pour mu yóbbu la fa mu jëm. Parce que transport yi, boo xoolee segment transport yëpp moderniser nañ ko, sauf clando. Waa Pikine nag, xam-xam biñ ci war a am, jéemuñu koo gëstu, jéemuñu koo xam, parce que lii ma la wax moo leen jàpp. Ah, man nag sama jaan wàcc na si li ma yaakaar, parce que li ma war a def, def naa ko à temps réel. Si document administratif def naa ko ak autorités yi fi nekkoon. Si mobiliser leen def naa ko, woo naa leen, def naa assemblée générale, def naa ay tournée, informé naa leen. Du ma Yàlla nag ba looy wax ñu def ko. Yàlla mi nu bind sax du moom day lu mu wax dañ koy def.
Est-ce que yéen Est-ce que yéen a ngi def ay jéego pour lu mel ni Yëmbal am ko, lu mel ni Caaroy am ko, Parcelles ak feneen ak feneen, ndax yéen a ngi ci jéego yooyu?
ñii da ko nangu, ñii weddi ko. Waa, jéego yooyu Jéego yooyu ñun ñoo ngi si.
ci diggante Kër Massar, Tëngéej.
Seule la volonté de Dieu rek moo am solo, parce que jaam bi moom li mu bëgg la xam rek, mais li Yàlla lay dogal, parce que tey jii su fekkoon la ma bëgg moom laa am, nëga ni fekk na Pikine gi lu war a mat 300 oto ngi fa la 400. Mais Yàlla dab na ma ci diggante bi, tawat ji mitti dab ma ba indil ma ay retard yu bari, ba trouvé naa refuge Touba un an yooyu génnuma ko di faju. Mais alhamdulilah, sant Yàlla. Tey maa ngi sant sama borom bu baax, di sant julli ci bi, di sant Serigne Touba Cheikh Salim Mbacké bu baax a baax a baax, ak borom Gaawaan bi nga xam ne mooy sama bunt ci Serigne Touba ba dellusiwaat ci zone bi. Information yi itam, niñ ko ni ma la wax rek, jox nañ ko ñi ñu ko war a jox ñëpp. Tête de file yi nga xam ne ñoo yore garage, war a liggéey ay GIE, war a adhérer ci projet bi, ñoom ñoo ci des. Li féetee Yëmbal nag, jëm route de Boune, jëm Sicap Mbao, Diamaguène Sicap Mbao ne la ci kaw. Yëg naa ne ñi ngi organiser wu fi mu nekk nii ñoom en fédération. Mais bu dee dëgg la ñuy wax te Yàlla tax, Pikine gii moom jéemuñu ci dara, ñoom doxuñu, demuñu fenn. Mais côté bële moom, comme fi ma la wax nii, Yëmbal jëm Fass Mbao. Jëm noonu, yëg naa ne ñoom ñi ngi dox pour jéem a def seen fédération. Taxawal ko.
Def ngeen demande de véhicule yi?
Demande de véhicule yi, mën loo ko def sans autant nga am nombre d'adhésion suffisant, parce que oto yi, xam naa abordé guñu phase boobu, waaye oto yi du société moomu ko, benn concessionnaire moo ko moom, moo koy indi fii, ñu koy wax madame Kassé. Une dame la bopp mu, elle était aux États-Unis ak njabootam, te américain ku ne xam ne moom liggéey moom fonk nañ ko. Tout time is money la ñuy wax. Soxna soos itam, xam naa ne gis na ne liggéey rek moo am njariñ, mu soobu ci. Ni mu ko waroon a maîtriser sax, bi mu ci commencé maîtriser wu ko woon noonu, mais soobu na ci. Comme banque bi aussi am na côté bopp, état da koo bàyyi, moom moo doon def ay négociation. Bi mu amee rupture ak indien yi, moo négocier ak madame Keita, madame Kassé. Madame Kassé moomu mooy indi oto yi. 200 véhicules yi mu njëkk a indi, boo maraîcher gi lañ ko parqué woon, yàgg na fi trop. Xam naa ne amu si ay rendement yu ko gënal si départ bi. Donc man li tax amuñu demande, amuñu ay oto fu mu nekk nii, amuñu commande, mooy GIE bi. Bi ma fi demee, difficulté yooyu nekk fi, amatuñu ay investisseurs yoo xam ne ñëw nañ def seen adhésion ci GIE bi pour mën a commande ay oto.
Est-ce que def ngeen ay jéego pour jéem a jaxasoo ak état bi, pour waxtaan ci ak ñoom, pour ñoom ñu may leen doole? Parce que dañoo nekk ci jamono boo xam ni dañuy wax ni état yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, boo demul rek nga jege leen, surtout defoo sax politique. Parce que bu fekkoon da ngay def sax politique, mën nañ wax ne état bu fekkee da ngaa bokk ci nguur gi, ñoom dinañ la mën a doole ndax dañuy xam ne ci ñoom ngeen bokk. Est-ce que yéen def ngeen ay jéego pour jéem a duggante ak ñoom, pour jéem a xool nu ñuy def bañ jàppale leen, wala yéen du ngeen def politique?
Man de, su ma waxalee Yàlla, wax dëgg Yàlla, activité politique sama dund gi bariwut lu ma ko si def. Da di nag ku nekk si kanam nit ñi, bu politiciens yi yëngoo, faaw nga yëngu sa représentativité nga wane ko, ndax ñoom la Yàlla jox ndomba cëru àdduna. Yow it Yàlla moo la jox ndomba cëru jiital ay nit. Kon faaw nga jaxasoo ak ñoom. Suñu maire, premier magistrat bi ñu njëkk a jege muy Pikine Est. Début projet bi wax naa ci ak moom ay maintes reprises.
Mooy kan?
Isaaxa Diop.
Isaaxa Diop.
Di suma rak.
Je le salue au passage, sama xarit la.
Di suma rak.
Maa ngi koy nuyu.
Di xale bu yaru. Di ku baax, wax dëgg Yàlla, nekk ma géwélam ba di ko tagg. Mais jikko ji ma woon rek laa wax.
Nit ku baax.
Mais soriwuma ci ak moom lool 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 niñ ci war a soree. Son excellence monsieur le maire de la ville Ablaye Timbo.
Ablaye Timbo.
Itam am na phase bu ma ko waroon rencontré pour ñu waxtaan si, mais moment yooyu la ñu doon jub élection yi. Kon comme xamaguloo kuy toog ak ku dul toog, daanaka campagne boobu wala négociation yi wala dialogue boobu, boo ko jéemee def it, du am sens. Depuis ñu toogaatee installé woog léegi nag, waxaatuma si ak ñoom. Waaye li ma lay xamal daal mooy comme ni nga ko waxee, Sénégal da di réew moom boo politiqueut duñ la wuyu. Te bañuñu politique parce que la politique, c'est pour régler l'art de la cité. Bañuñu see yëngu, waaye ñun taalibe Serigne Touba lañ yoo xam ne liggéeyal Serigne Touba danoo gënal ak liggéeyal askan bi. Ci loolu lañ doon rey suñu bopp ba tey jii lii judd ba egsi fii. Suñ ko sañoon wax, dañ naan tey on est le plus malheureux, on est le plus perdant, mais déedéet, on est tey le plus bénéficiaire. Tey ji kenn ëpp ñu solo ci GIE bi, kenn ëpp ñu ci rendement. Parce que lu toll nii boo ko ñaanee Yàlla, di ko sabablu, di ko liggéey ba mu taxaw, ba tey ji ay junniy nit di ci liggéey. Yow boo dee jullit bu xam dara, war nga sant Yàlla. Li ma si gën a neex, gën ci sedd sama xol, mooy oto yi ñu ngi biir Touba.
Oto yi jamono jii nii am na Touba.
Yii ñu ngi biir Touba di daw garage Dakar ak kër Sëñ Touba gi nekk gu mag gi nekk boor jumaa ji. Ñi ngi daw Jànnatu Maxwa, hôpital Ndiaye ak Matlabul Fawzeyni.
Xam na ko fa yóbbu?
Mectrans de laa mën a wax ne moo ko démarché yóbbu ko. Ndax loolu fi mu nekk nii sañu ma cee avancé lu sori parce que sans mon implication la. Man mi xalaat projet bii, nangu luñ ma ko sax, dañ koy bañ. Man mi exploité projet bi ak président Ousseynou Kébé au niveau national, oto yi warul woon demati fenn sans notre implication, parce que ñoo ko diligenté, ñoo ko xalaat, ñoo ko diligenté, ñoo ko lancé.
On était créateur sur ce projet là.
Bu duggee Sénégal à cause de yéen.
Kon waroon nañ tey Sénégal luñ ciy def si oto yi, impliqué ñu ci bu baax a baax a baax. Su laajee fay ñu sax, ñu dañ ñoo war a fay. Mais Sénégal nag nii la.
Loolu la fi ñuy di wax, lu sotti am borom.
Lu sotti am borom. Boo juddoo ba ne léegi war a am njariñ, buñ la mënee rey sax, rey la moo leen gënal ñu jox la sa njariñ. Mais ñun Serigne Touba la ñu féetal, ragaluñu dara. Tiituñu dara, barki Serigne Saliou Mbacké. Te doyloo nañ li ñu Yàlla jox ak lim nu tollaleen. Kenn mënunoo xeñ ci suñu wërsëg dara. Lu dul Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Li gën ci nun lu ne, Yàlla dina ko def, lu gënul Yàlla du ko def.
Dëgg la.
Li ma si yéene woon si sama morom yi conducteurs yi, am na ñu nekk si transport sécurisé. Li ma yéene woon si réew mi mu taaral transport bi, yéene woon ko si département Pikine, am na. Kon vraiment man je suis satisfait.
Tu es satisfait, oui.
De passage nag di nuyuwaat bu baax a baax Viviane Bampassy. Jàmbaar a ngi noonu, jigéen ji nangoo liggéey ngi noonu, ku xam ak autorité gaw du tànqam lu kenn. Viviane Bampassy, citoyen Pikine et environnement, ñi may dégg ñëpp, ku dégg sama wax ji tey gor tey jullit, mën nga seede li ma wax si moom. Du tànqam lu kenn. Cas bu population bi am rek, sol na daalam, taal na otoom, dem na, xam na lu fa nekk. Kon man tey su ma amee tey ji opportunité egsi fii ci transport bi nii, Yàlla ak loxoom ci la bokk. Kon tey su ma toogee tey ji ak yéen ngeen yore tasam xabaar muy wër àdduna, war naa ko jaajëfal si nangoo liggéey googu mu nangoon a rendre service askan wi, doon ko liggéeyal réewam te nangoon cee sonn te xam ne loolu moo ko waral.
Viviane Bampassy.
Viviane Bampassy.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax ñun askanu Sénégal rek moom moo ñu ñor. Te ni ko Serigne Samba waxee, nga xam ni askanu Sénégal mu ngi leen di toppatoo, di leen taxawoo, rawatina ci environnement bi nga xam ni moom la dëkk. Nan nga gisee état Sénégal ak transport bi nga xam ni Dakar Dem Dikk, nga xam ni léegi nekkatul léegi ci Dakar la yam, mu ngi dem léegi ci région yi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma si am de mooy dinaa nuyuwaat Alioune Thiam DG bu baax a baax a baax bu setit ak Cheikh Omar Gueye, parce que projet bi bi ñuy jóg moo nekkoon directeur des exploitations, ginnaaw bi lañ ko yóbbu mu nekk directeur transport terrestre. Di nuyu bu baax nag Thierno Ibrahim Aw, actuel directeur CETUD, ak Ababacar Fall mi nga xam ne nii tey ji moo yore exploitation ci suñu projet bi. Ligne yii nga xam ne mooy AFTU Dem Dikk ak suñu oto yi yëpp ci loxoom la nekk, moo koy liggéey. Kon maa ngi leen di saluer de passage, di leen remercier, di nuyu itam sama mbokk yi nga xam ne nag ñoom laa bokkal projet bi di ci liggéey. Di leen féliciter, di leen encourager ci bi ñu egsi. Mais sama xalaat ci transport fi mu nekk nii, ni ma ko gisee nii, mooy état bi daanaka caabi na ko, téye na ci loxoom lu bëree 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 bëri.
Transport.
Ci transport bi. Parce que wax dëgg Yàlla, Dakar Dem Dikk su demee ba nekk Dakar dem génn ca àll ba, di dem ak a ñëw, doonatul Dakar Dem Dikk, parce que Dakar Dem Dikk li ñu ko xamee woon mooy urbain. Léegi su fekkee mi ngi def
Dafa mel ni léegi Tivaouane Dem Dikk am na.
Mi ngi def transport interurbain dans toutes les régions du Sénégal.
Est-ce que loolu du daaneel transport?
Góom bu miti la boo xam ne nii buy naqaree faj la su jógee ba dëgër. Te bu boobaa dinaa condamner état d'une part, mais dinaa condamner mes collègues transporteurs, parce que seen ñàkk a déggoo, seen ñàkk a ànd, seen xëccoo, seen wut daraja, seen soxorante, lu leen ciy dal bu boobaa man ñoom laay condamner, ñoo ko teg seen bopp. Ay nit suñu nekkee dans un pays, nekk dans leur droit, nekk dans leur métier, nekk des professionnels, te kenn yorul wërsëgu kenn, kenn mënul xeñ kenn dara, dañuy àndandoo en masse, nekk benn bloc, di liggéey pour avancer liggéey bii ñu nekk nii. Suñu doom yi bu ñu ñëwee fekk ñu teg leen ci yoon bu baax, suñu sët yi bu ñu ñëwee ëllëg fekk ñu teg leen ci yoon bu baax. Mais ñun dañuy xëccoo ko ŋaayoo ak xiiroo rek ak di soxorante, te yooyu amul sens. Ab jullit loolu waru ko, taalibeeb Serigne Touba rawatina nag moom loolu da ko warul. Kon ni ma gisee état bi, d'un côté am na foofu damaa ànd ak moom, parce que mu ngi fexe satisfaire sa population. Avec le TER, c'est un transport organisé. Te copie yi ñu ci jël bitim réew lañ ko copier, indi ko, def test bi au niveau du pays. Te xam naa ne gis naa ne dina am une réussite favorable, incha Allah.
Mais ak TER bi ni ma ni.
Le BRT.
C'est un bon système qui est mis en place.
Sax ñu TER bi.
Ok.
TER bi rek, ñu ngi wax ne TER bi, fi nga xam ni foofu la gars yi bëgguñ jëm foofu. Bu ñu fa jëmee, est-ce que transport dina avancer? Est-ce que sax taxi sax dina liggéey? Parce que TER bi, boo duggee, boo ko jëlee wee Yëmbal, yow mi dëkk Yëmbal, Dakar, 1000 francs ngay fay, même pas 10 minutes nga àgg wala 10 minutes.
Ok, léegi
par rapport ak taxi nga xam ne di nga fay 3000 wala 5000 pour dem Dakar.
Jërëjëf.
Est-ce que arrangé na transport?
Jërëjëf, sëñ
Abdou.
Sëñ Abdou Niang, posé nga question bu am solo, question bu pertinent nga ma posé, parce que TER bi su doxee dëgg-dëgg, incha Allah, li muy wàññi ci nët embouteillage yi am dina bari trop. Te foofu, dans ce cas, fluidité circulation dina am, économie bi tam baisse bi mu doon def dina remonter waat, ndax ki war a liggéey à l'heure, wàcc à l'heure, la mu war a dugal ci bis bi, mu mën koo dugal à l'heure. Su tardé une heure de temps, 2 heures de temps en mi-journée, en matière d'économie bi, experts yi ñoom, bu ñu xoolee ci at mi, embouteillage bi ak retard yi ci biir liggéey bi, li muy indi ci perte, borom xam-xam yi tey bu ñu ko càmbaroon ba wax la ko, da nga naan dañuy wax rek, mënul nekk, te fekk na lu am la. Mais TER bi dana soulager loolu, dana ko dindi.
Dina ko dindi.
Xalaat bi ñu ci xalaat, ñoom techniciens yi nga xam ne ñoo nekk CETUD, mooy nga gaare sa oto ci parking yi, gare yi, jël TER bi, dem liggéeyi à l'heure, wàcc heure, ñëw taalaa sa oto, dem ñibbi. Donc kon dina wàññi circulation bi, dana pousser fële heure raisonnable yi ñu war a liggéey, ñu mën ko liggéey ci yoon, dana yëkkatiwaat benn partie ci économie bi, dana dox ni mu war a doxee à 100 %.
Est-ce que dina arranger station yi? Parce que li ñu daan lakk ci gasoil dootuñ ko lakk ci.
Léegi nag, fu nit bénéficier, nit perte. Mais ki nga xam ne moo waroon takk ndiggam, wax naa la ne jéem a nekk ci benn encadrement boobu, loolu du ko arrivé muy ñun transporteurs yi. Bàyyi ñu suñu waat ci côté boobu, ndax jàppalante wuñ, xeebante bi bari na ci ñun, ñàkk ànd gi bari na ci ñun. Te état moom, lépp luy avantage am da koy def. Su la dee piétiner sax nga jóge fi, yow yaa xam, mais moom li ko intéressé mooy moom li mu war a def dina ko def. Yow mi nag nekk citoyen, soo taxawee, xam say droit, xam say devoir, xam li nga war a def, nga def ko, laaj li nga war a laaj, jaar fi nga war a jaar, danañ la bàyyi nga jaar fi nga war a jaar, li nga war a def da nga ko def. Mais nag soo toogee rek, baisser les bras, di xoole rek, li nga war a liggéey liggéeyoo ko, ñi nga war a doyloo doyloo woo ko, doyloo woo leen, li nga war a def defoo ko, loolu du mën a nekk. Te loolu mooy li arrivé transport Sénégal si ni ma ko gisee nii. Cadre unitaire bii ñu def si grève bii passé nii, bu fekkoonte ne bu yàgg lañ ko defoon en matière de responsabilisation, ñu xam ne ñoom dañoo war a ànd, bokk ndey ak baay, sauver transport, transporteurs yi itam nekk bloc, sauver transport, kenn du leen mën a tey disperser bay am sañ-sañu jël audace mën di def yenn yi ci seen biir sans autant seen implication. Man ci Sénégal laa gis réew moo xam ne nii rek, lu fi état di def ci transport rek, ils ont à l'exclure les transporteurs. Te transport urbain bi, comme ni nga ko xalaate nii, mën naa am aptitude, xëy na du gaaw a dee. Mën naa am taxi jaune noir, xëy na du gaaw a dee, waaye ci bees lañ jëm. Transport interurbain bi itam, bus yi nii nii nii, état tey lii muy def nii, su demee ba am ay moyens suffisants, yaakaar naa ne transporteur bi doon def transport interurbain dana kotam dana wàcc trop ci wàcc matière de transport.
BRT.
Ndax oto bu ñu climatisé, ëpp la sécurité, ëpp la ay garant, vraiment doo ko gis di dugg ci yeneen genre oto. Da nga fay bàyyi. C'est ce qui ne moo loolu moo ñu arrivé ci Ila Touba yi ñuy wax ak Ila Saint-Louis yi, parce que un véhicule climatisé qui se déplace très facilement, jël la à domicile, yóbbu la fi nga jëm à ta destination. Bi grève bi jub, wax nañ ma ne leen ñun ñu koy tere ñoo ciy dugg, parce que on accueille les passagers, vraiment accueil bu mauvais lañ leen di accueillir ci gare routière yi, je le dénonce. Client bi, transporteur bi, client bi moo ko fi bàyyi. Mais su ñëwee, accueillir ko, orienté ko. Il faut le mettre dans de bonnes conditions de voyage aussi. Respecter ko, mu respecter la. Mais bàyyi ay sàmba taxawaaloog des individus yoo xam ne c'est des individus mal intentionnés yooyu. Dañoo taxawaalo ba kenn xamatul fu ñu jëm. Xasuma sama mbokki chauffeur yi de, li nekk lay wax. Nga bàyyi leen ci sa biir, te yow nga nekk sa profession.
Sa professionnalisme nga sàggane ko, keneen ku ci bokkul ñëw introduire ci, dugg ci ba indi ci loo xam ne nii jagut, nga nangul ko ko.
Mooy ku jóg rek ñu dugal ci garage.
Ku jugal rek ñu bàyyi la ci garage bi, kay logi xoox ak kay def yeneen ak. Bon, je ne peux pas, bëgguma dugg si yenn détails yi, parce que parler trop c'est pas bon la ñu wax. Mais lu ma junj nii ba ko xam nañ ko, moo nekk dans les gares routières.
Moo fi am oto boo xam ne dañ koy climatiser, même pas une heure temps mu àgg fi.
Une heure de temps, 1 heure 45 minutes, tu fais Dakar Touba.
Dakar Touba.
Dana bokk nga dugg si ab oto mu defaral la 4 heures de temps si yoon. Léeg-léeg ñu lijjël, léeg-léeg ñu réeral say bagage. Soo waxee ñu jànni la wala ñu saaga la, toroxal la, manqué le respect. Nga dem garage sax ñu lay taxi ci bagage boo xam ne benn valise. Ñu di ko fayee ko ci un voyageur bu yor seen ay bagage am di dem. Kon le transport est mal organisé. Nañ waxante dëgg, dëgg Yàlla moo ko moom. Mais suñu jaaroon ni ñu war a jaar, fexe ba Mali gi, Côte d'Ivoire, Bénin, Burkina Faso, ay bus haut de gamme la ñu yor, bien climatisé, le transport est bien organisé là-bas. Mais pourquoi pas Sénégal mënul egg foofu? Kon seen sàggante la. Kon seen ñàkk a fonk li nekk la. Mais dans ce sens là nag, état moom
amu ci wàll.
État de, man mën naa ne am na si wàll, mën naa ne man xaw ma wàllam foofu. Parce que nit ki daal, soo marqué wul sa volonté pour egg fenn fi, kenn du ñëw di la fajal sa góom, yaay fajal sa bopp sa góom.
Mooy kon dimbal da ciy fekk loxol borom.
Ndimbal da ci fekk loxo borom. Suñu organisé woon ni ñu war a organisé woon, ànd ni ñu war a ànde, orienté seen bopp vers l'état, ñoom ñooy am force nga forcé état ne ko lii moom ne Mali gii ñëmu ñoo def dara. Ministre du transport te wax ñoo ak moom, te wax ñoo ak transporteurs yi. Ministre bi ñëwul jël ay décision te waxul ak transporteurs yi ba pare. Sénégal fii laa gis transporteurs yi dañuy soxla dara, wax ko ministre bi wala ñu bind ko leer, du leen sax faale. Mais kon kan à qui la faute? Sëñ bi, boo fonkul sa bopp, kenn du la fonk. Nit da ngay fonk sa bopp. Boo bëggee ku la fonk, nga fulaal sa bopp, faydaal sa bopp, xam li nga bëgg lan la ak li ngay wut lan la ak noo koy wute. Man de si loolu laa tegoon sama tànk ba taxawal projet bi, ba taxawal liggéey bi, ba mu tey dem ba egsi fii. Donte woon am naa si njariñ, donte woon aw ma si njariñ, jaami Yàlla yi ñu ngi si jariñ. Je n'ai rien à regretter.
Sama temps jeex na.
Waaw.
Looy tàggatoo? Xam naa dañuy def tàggatoo bu dul tàggatoo.
Tàggatoo bu dul tàggatoo, parce que du yem fii.
Ñëwaat. Waaw, dañuy ñëwaat, ñu waxtaan ci yeneen.
Dañuy bëgg ci yeneen.
Parce que transport yaatu na yaatu boo xam ni kenn mënut koo waxtaan ci benn bis.
Waaw, xanaa di sant leen rek. Di sant directeur bu baax, di la sant bu baax. Di sant sama mbokki transporteurs yi nag. Di leen jégalu it si kàddu gu ñu fi dégg rek.
Kàddu dëgg rek.
Te mu dëng. Xëy na doomu aadama moom matul, waaye ñun Yàlla moo ñu bind, bu dëgg jotee dañ koy wax. Mon père m'a appris que boo dee wax dëgg, àdduna yëpp wan la gannaaw, na nga ko wax ñu bàyyi la. Te Yàlla tax. Yàlla mooy mooñaat xoli doomu aadama yi, dugalaat la ci seen biir xol yi, duñ ko sañ bañ ñëw àndaat ak ñun.
Kàddu googu dégg nañ seen Bulaan Mbàkke mu baax mi daan ko wax, daan ne koy àndal, boo ko waxee dëgg ngeen tàqali ko, wax ko dëgg te ngeen tàqali.
Wax ko dëgg te ngeen tàggali ko te Yàlla tax. Man nag foofu laay teg sama tànk. Donte woon jubuma, donte woon baaxuma daal, je préfère être un bon musulman, doon un bon talibé de Serigne Touba, ci jéem a teg sama tànk foofu. Di leen remercier bu baax, di leen sant ci liggéey bu extraordinaire bii ngeen di def. Di ñaan nag site bi Yàlla na dem ba nekk une télévision nationale ci barke Cheikh na Ahmadul Khadim. Ndax njabootu Serigne Touba ngeen, njabootu Serigne Touba lanu. Te réew mii moom, lu fi mas a baax lu nekk dana des ci loxoy taalibe Serigne Touba yi.
Dëgg la.
Ndax seen àndandoo, seen pasteef, seen pas-pas, seen yéenente lu baax moo leen fay yóbbu. Te Yàlla ku bëgg lu baax mu fekk la ci.
Dëgg la.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ci barke Serigne Salih.
Serigne Saliou.
Mii nga xam ne nii nun dañuy wax ne danoo defal lu nu kenn defalut.
Dëgg la.
Fu nu egsi tey nii Serigne Touba la, waaye moom mii de mooy sunu bunt bu mag a mag a mag ci Serigne Touba.
Mooy Serigne Touba.
Donte ne naam man taalibe waa Daaru Salaam laa, ndax jël ngeen ma fi ci màggalu Daaru Salaam gi. Gis ngeen nan fa nekk woon ca waañu ni Serigne bi doon liggéeyloo.
Dëgg la.
Waaye Serigne Saliou mii day suñu péeteem xol, di suñu péeteem biir.
Daa dimbali ñëpp.
Te loolu moom mu defal ñu ko.
Moo dimbali ñëpp.
Ndax moom moo waxal boppam ci loxo moom ne moo ne taalibe Serigne Touba yëpp, bi ñu jébbaloo Serigne Touba si ñëpp a ngi ci sama loxo bu tedd bi.
Ay, dëgg la.
Kon nag loolu nu nongul ko ko te jox ko ko te ñaanal ko sama borom gën koo dolli ay leer bi jaay Seydina Mohamed, te nu yàgg ak moom, yàgg ci liggéeyal Serigne Touba. Ñun ñëpp di leen sant, di leen gërëm, di jaajëfal ñëpp nag, di sant sama ñii toog di Duudu Bitey Male ak Mayacine Ndiaye. Mayacine ci chauffeur yi la. Duudu Bitey Male, wax naa la, c'est le chargé de récupérer les versements et les entretiens de d'autres véhicules yi ñu ko confié yëpp, moom moo ko yore. Xam naa du ñàkk xëy na da ngeen leen laaj tuuti ay seede rek, ñu jox leen ko. Xam naa mel na ni temps bi épuisé na, waaye di rafetluwaat rek une deuxième fois ni ngeen def tey, ñaan mu bañ a yem fii ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Samba Gueye, comme ni nga ko waxee rek, di sant bu baax a baax a baax ki nga xam ni daanaka bu mën ngaa wax ni réew mi.
Mi lu fi baax mooma Serigne Saliou Fat Jaxate, nga xam ni tubaarkàlla li mu dimbali ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Mën naa cee limaat rek kenn ku ñuy wax Serigne Cheikh Thiam, moom Serigne Bassirou Khoudia Dieng, moom Cheikh Abdoulaye Bara borom Mbàkke Kajoor, nga xam ni tubaarkàlla moom it Serigne Saliou jaar na ak moom foo xam ni ba fi may waxee yow ni nag mu ngi sant Yàlla na Yàlla xeeb dolli ci dara ji Serigne Touba Khadimal Moustapha. Comme ni leen ko waxee woon rek, ci beneen facette la ñu ñëw tey, muy wàllu transport. Incha Allahu rabbi dinañu ñëwaat tamit ci yeneen yi nga xam ne tubaarkàlla soxal na réew mi. Ñu dem ci kenn rek koo xam ni tamit moom it dafa bokk ci liggéey bi, mu def rek ay kàddu témoin. Incha Allah rabbi ñu jox leen dig daje ci beneen invité, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu bu baax seen teewaay di wane ni vraiment yéen a ngi liggéey, yéen a ngi liggéeyal Sénégal. Di kontaan ci yéen bu baax, di gërëm tamit suñu kilifa yi nga xam ne vraiment sonn na ci GIE bi trop trop pour dimbale boobu, waaye tamit dimbale population bi, ay xale yoo xam ne liggéeyuñu, ñu fexe ba dimbaleen ñuy liggéey, di am xaalis, di tekki. Loolu yëpp sonn na ci projet ba Yàlla dimbale ko ba fi nekk nii. Ñu yaakaaroon sax GIE bi day daanu, day kii, mais si courage am ak si gëm-gëmam sëñ Saliou moo tax ba léegi projet bi di dem. Gars yi demoon nañ ba foo ne oto yi fi nekk, GIE bi tas na, oto yi fi nekk comme màgget na, soo moytu GIE bi daan na, mais moom daf ma ne affaire bi dafa commencé waat di gën a baax. Ndax Waaw, ci gëm-gëm moom.
Ci gëm-gëm daal.
Moom gëm na ne affaire bi dina dox. Mais li ko gënoon sonal nag mooy feebar bi ñu feebar, dem Touba yàgg fa. Moo tax lu bëri ci ginnaaw mu faay. Mais bu fi nekkoon ba léegi yu bëri. Kan bu fi nekkoon ba léegi nii kan Shanghai duñ dem. Kan macha Allah. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla dimbali ko ba nga xam ne sunu GIE bi gën a taxawaat sa am nañ ci yaakaar, waaw.
Versement yi, ndax amoo leen ci benn jafe-jafe?
Non, versement amul problème. Am na ñoo xam ne man maay gérer ticket yi. Su may xëyee, ku nekk ma jox la ñaari paquet. Maanaam paquet bu nekk 20 000 la. Nga liggéey, boo liggéey ba pare ñu calculer ñaata moo des. Ko defee nga versement ko. Am ñoo xam ne am nañ ci oto yi chauffeur yoo xam ne ñoom dañuy jël seen xaalis parce que ñoom moom oto yi. Am ñoo xam ne man lañ koy dénk. Su ma ko récupéré pare, ut benn feuille, def situation bi, oto bi nangam, lii la liggéey, numéro oto bi lii la liggéey. Ma génnee gasoil bi, génnee dépense bi, totale ko, wàccee ko, ko defee def ko ci benn mbuus, ko defee ma jox ko. Bu borom ñëwee, may président ne ko nag lii la liggéey, nangam nangam nangam. Bu dee ay bu ñu war a jënd ay ticket, ma dem commandé yi lu mat 50 oto bu nekk, dama ne léegi 50 ngay commandé. 50 mun na la yóbbu un mois. 50 boo ko jaayee, c'est de l'argent. Ko defee ñuy ponte tamit chauffeur yi, di leen di bàyyi xel ne projet bi yéen ko moom, liggéey leen ngeen versé. Ko defee GIE bi jëm kanam.
Oto yi, comme yi muy wax ni programme boobu, def nañu 3 ans yi, 36 mois yi ñu waroon liggéey ak banque ba fay traite yi, amee la tuñ banque dara. Banque defal nañu main levée. Yenn chauffeurs yi def nañu effort ba jënd si oto yi. Am na gars yi nekkoon ci GIE bi aussi, def nañu effort ba jënd si oto yi. Tey ils sont leur propre prioritaire, ñoom ñoo moom seen yëf, ñoom moom seen alal, mais dans l'encadrement du GIE aussi, parce que gestion bi toujours GIE mooy encadrer la circulation des véhicules et l'état
Bi muy ñëw ci yéen, da ngeen koo jàppale, dooleel ko, muy liggéey di verser, di liggéey di verser, ba tey mu dem ba mën a moomal oto bi.
Waaw, bi mu ñëwee dañ ko embauché, ameel ko salaire, di ko fay, di ko jàppale, muy liggéey tey ba ñu fay oto yi ba mu mat, ba def main levée. Bi ñu demee ba war a jaayaat oto yi nag, ñoom ñooñu ku si am jom, Yàlla def ci sa chance, nga am wërsëg bi nga jënd oto tey, tey jii yaa moom oto bi ngay dawal. Waaw, loolu ay avancement lu yu am importance ci sunu xol. Bokkoon na ci bi ñuy démarrer projet bi, dañ doon ñaan Yàlla ne un chauffeur un véhicule. Waaw, tey jii nag Yàlla am na si taw lu mu néew néew ci résultat yu mu indi. Oto yi bi ñuy soog a génn, président Macky Sall moo homologué woon oto yi, parce que on avait un problème de taxe de sept places urbain. Moo defoon décret bi homologué oto yi. Le décret est là. Bi ñu waree am licence, mënuñu woon génne licence yi. Décret boobu moom lañu doon dawee. Mais teew dañ doon def seen visite technique, fay droit de stationnement, am assurance transport en commun. Mais ñàkk dégg bi alkaati yi ñàkkoon dégg xëy na connaissance projet bi doon na tax ñu dee sonal oto yi.
Te am na lu ñu doon doxal itam, lool mënuma ko woon dégg. Bàyyi clando, jàpp oto bu ñu légaliser. Mënuma woon accepter loolu. Ba début bi amoon na ay jafe-jafe man ak ñoom, mais nag yàgg nañ ci dëkk bi te it xamante nañu ak ñoom. LG it la même chose, loolu lañ doon def. Mais premièrement, capitaine Kébé moo fi nekkoon, nekk kilifa gu baax. Saa yu problème amee, su ma taxawee rek mu bàyyi, su déggee sama kàddu it bàyyi. Ñii leen remplacer nag bu yàggul, ay xale nañ, muy lieutenant bi fi nekk ak capitaine bi. Mais teewul bi ma jógee Touba ñëw, def naa fa visite, waxtaan ak ñoom ba ñu xawoon di apaiser loolu. Mais ñii ñuy yebal ci circulation bi, dañ leen di sant, duñ ko def. Oto buy liggéey am ay kayit normal, nga naan ko kaay daanu ak kaay kaay bokk, soo joxee ñu attesté la te ligne bi muy daw nii CETUD moo ko jox, encadré ko, yebal ko fa. Loolu tegul ci dëgg, tegul ci yoon.
Te bu génnewee dara pour jox ko alkaati bi, ticket yi mu daggoon day manqué.
Bañ a manqué. Machine bi ordinateur la di li ngay dagg par jour yëpp da koy bind. Te lu ci manqué yow yaa koy fay. Yow chauffeur bi.
Kon chauffeur bi moom du jox policier dara, daf leen di woo téléphone, wax leen ne leen jàpp nañu barab sàngam.
Loolu laa leen santoon, mais biñ demee ba gis ne loolu du leen may jàmm te dañoo bëgg a liggéey, ñoom ñoo accepté di jox alkaati yi dara ci kaw tali bi. Nañ ko wax de, man li may wax nii, ñeme naa ko. May leen arrangé lawu ma kenn oto bu am ay pièces. Mais comme dañu bëgg a liggéey te ñun ñëpp ay citoyen la, ñoom ñoo accepté woon di def loolu. Aussitôt man nekkatuma fi woon parce que wéruma, nekkuma fi woon.
Pour ñu bëgg féex, ñoom nekk seen jàmm, liggéey moo tax.
Effectivement. Mais man dama doon porter combat bi ba ñu am seen liberté, loolu laa jëloon décision. Waaw, loolu amoon na si ay jafe-jafe. Mais Yàlla def na mi ngi wàññeeku, ndax gis nañ fi ay autorités yooyu xam naa ne jub nañu. Bëgg nañ lu baax. Bëgg nañ encadrer projet bi. Y avait un commandant Sène. Mu ngi woon police Thiaroye. Yàlla commandant Diop mi ngi woon police Pikine et le commissaire. Vraiment accompagner nañu ci, jàppale nañu ci bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, loolu nag, loolu nit ki su la defalee lu baax aussi da ngay am courage wax ko.
Dëgg la, merci beaucoup.
Waaw, loolu ba ci commissaire u Diamaguène bi fi nekkoon. Ñoom ñëpp dama doon def visite porte à porte ak commissariat yi ak commandant de police yi.
Waxtaan ak ñoom.
Pour xamal leen projet bi lan la. Waaw, mais à connaissance de cause aussi, CETUD li mu leen waroon def, notifier leen ci ay temps, defu ko woon. Kon manquement yi aussi ci côté état la jóge woon yu bëree bëri. Benn réunion woote naa ko assemblée, réunion boo xam ne ak commissaire u Guédiawaye central ak préfet la woon ak 4G yi fi nekk. Ça a été très passé, bien passé. Waaw, loolu am jafe-jafe daal, loolu moo ko saafara. Waaw, kon jërëjëf.